Yow yaa ka baaxi baay, Cheikh Ahmed yaa ka baaxi yaay. Baatin bi dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, Cheikh Ahmed dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ. Ne bëgg naa la Cissé.
Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed Cissé, Cheikh Ahmed, xam nga ni dinaa la way, yaa baax ni dinaa la way, Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw, Cheikh Ahmed.
Dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ. Doomu yaay jabelooy Jabel Fatou Seck, baay Fatou Mata Saara.
Cheikh Ahmed Cissé.
Jabel, man de bëgg naa la Cissé.
Bokku yaay Jabel.
Baay Siis Linguère la yee yoo.
Baay Linguère la.
Cheikh Ahmed Cissé, suma xarit.
Cheikh Ahmed Cissé, suma xarit, Pape ne suma doomu ndey. Maa ngi leen di nuyu, suma ay taalibe, suma ay soppe, suma ay doom, suma ay jarbaat, ñi nga xam ne den ma bëgg, heure bi rek leen doon xaar toog, Yàlla na seen jàmm yàgg. Nuyu naa leen nag, may leen ma ma dewi suma tuñ bi mu gën a nooy. May leen ma nii. Ah. Munta ñàkk. Dëgg la. Dama leen di laaj, képp ku bëgg cuuraay bu neex buy xeñal sa néeg, sa kër, ba waa koñ bi dajaloo di la laaj cuuraay bi, xet bu neex bi fan la, fan ngeen ko mën a amee? Ma xool ndax xam ngeen ko. Bëgg cuuraay bu neex boo xam ne boo ko laalee une semaine mu xeeñ, xet gi neex, foo koy amee? Oh, centre unique. Oh, oh, la centre unique la. Mu ngi nii. 77 la, 678 79, centre unique. Maanaam xet gu unique boo mësta xam ci àddina te doo ko gis feneen, centre unique rek la. Bii nu mu tudd? Bii nu mu tudd? Romb topp. Bii boo ko laalee sa yaram nii, oh là là. Bii mooy romb topp, da ngay romb rek sa jëkkër topp la. Bii nu mu tudd? Ñappantaan. Den la naan ñàpp ba pare di la waxtaanal, di la joxontaan. Bii mooy uufu, uufu. Dabanaar, baal ma, raté naa sa appel, dama doon nelaw, maa ngi la bëggoon a rappeler, baal ma ax, dinaa la rappeler, mon amour. Bii mooy ñuuxu. Xam nga Dabanaar dafa bëgg xet gu neex. Maanaam boo bëggee doxaan Dabanaar, bii ngay laal rek romb ko, dala naan: "Oh là là, tonton, tonton, tu sens bien." Bii mooy gowe toujours, éternel la, éternel la. Bi da nga koy laal pour toujours. Kon encore une fois, élèves yi, ñu répété: ku bëgg xet gu neex, fooy dem? Je veux la réponse à la commentaire. Ku am xet gu neex, bëgg ko am, fu ngeen jëm? Très bien, centre unique. Très bien, très bien, très bien. Noonu la, noonu la. Yéen ñi may ëffal suma bët bi, jërë ngeen jëf. Moo tax tey méttiwul. C'est que man ak yéen connexion la. Bu ma ñëwee ngeen ne ma ëff rek, du métti, mais bu ngeen noppee rek day métti. Tey nag suma waxtaanu tey bi, dama leen di waxtaanal ci laalante. Dama leen di waxtaanal ci sperme, mooy ndoxam maniyu, ndoxu góor. Dama leen di waxtaanal ci ëmb, ëmb.
Tey waxtaan bi lii rek la nag. Barki sëriñ bu mag bi. Laalante, sperme, ëmb. Takk leen écouteurs yi, wàññi ko te toog calmement. Ngeen may ma ma développé ci xam-xam. Dafa am ci yenn nit ñi dañoo gëm ne boo laalante ba pare nga jóg dem sawi, dafay génnee sperme bi ci sa yaram bi. Loolu gént la, du dëgg de. Ngeen baal ma nag, gis ngeen maa ngi takk écouteur. Ah, damay woo benn liggéeyukaay, buñ ma jotee dinaa post live bi, teg musique, wax ak ñoom. Ñu ngi nii naan tin tin tin. Amérique da ngay woote 2 heures de temps duñ la jël. Fu mu nekk xaar naa une heure de temps 15 minutes. Ma respecté leen ba bëgguma toog tardé, ma ñëw, mais ma ne naa leen wax Aïda Kida mon amour. Ay Aïda, sa lamb gi duñ ci waxam. Maag sa yaay foog ñu def réunion famille. Yéen ñi xamagul góor, miinu leen góor, nekk ay jànq, commencé laalante bees, toog leen te déglu ma. Lu leen seen ndey yi du xamal ak seen bàyyeeg ustaas. Respect góor, miinu leen góor, nekk ay jànq, commencé laalante bees, toog leen te déglu ma. Lu leen seen ndey yi du xamal ak seen bàyyeeg ustaas. Ngeen laalante ba pare ngeen daw dem ci duus bi saw, raxas ko ba mu set, di ko luqati, day génnee sperme. Xarit, yéen a ngi foye seen bopp. Gis nga laalante ba pare daw dem sawi. Xam nga nag laalante léeg-léeg mu neex, da ngay laalante ba pare demoo sawi, saw bàyyi saw bi moo yóbbu boppam di génn. Loolu temps la. Ba pare boo laalante ba pare di saw, bu fekkee ne sa kilikili bi dafa gudd, bu saw mi di génn, loolu temps la. Ma ne ko loolu temps la. Jigéen nga laal ko normalement, mu dem saw mi di génn ba naan car car di ko romb noonu di laal kilikili bi. Daal lu tax Yàlla defuma jigéen man ba tey daf ma naqari. I wanna be a woman. Gis nga laalante léegi, sawi léegi daf lay dimbale ci jàngoro saw bu tudd UTI, mooy urinary tract infection. Ci loolu rek la la mën a musal. Waaye nag ñu laal la léegi nga daw saw yi ji raxas ko ba mu set, non, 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 loolu génnewul sperme ci taat de. Lan moo tax génnewul sperme ci taat? Ndax sa saw mi, ndax sa saw mi, lan moo tax saw mi lay duggee? Sperme bi ci sa doywaar bi lay duggee. Xam ngeen madame moo ne bu ma waxati mooy ni ko olof tuddee, ma respecté ko ba bëgg ko nangu, mais xam ngeen li ma bëgg a wax, yàgg naa ko fay wax. Fi saw di génnee ak fi sperme di duggee, Lamine Diop Lam Tooro, xam nga ne duñu benn. Waa léegi kon nan la sperme di duggee fii, yow nga dem sawee fële ne sperme ngay génne? Yaa ngi nax sa bopp. Yéen ñi xamul góor, miinu leen, toog fi naan noo boo sawee rek danga koy génne. Du dëgg de, yéen a ngi nax seen bopp de. Dama ne bokkuñu fu ñuy jaar laa wax, bokkuñu yoon. Sperme ci mbir mi lay dugg, jaar ca wumba, nekk fa 9 mois mu doon doom. Saw ci urétéra bi lay génnee, bokkuñ. Kon loolu dama bëgg ngeen xam ko. Tey nag xam-xamu taat dëgg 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 laa leen indil tey, xam-xamu taat pire. Chef nee na voie urinaire ak voie éjaculaire du benn. Waaw. Ñaari pax yu bokkul. Bii dugg fii mooy ëmbal, bii génn fii saw la. Num la mën a musalee ci ëmb? Mënul nekk.
Léegi nag am na lu ngeen di def. Am na ñoo xam ne buñ leen laalee ba pare dañuy dugg ci douche bi. Oh.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Ci tooñ. Borom Abdoulaye dang ci tooñ. Waaw. Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw. Ki may bëgg a way moom Cheikh Ahmed Cissé, Alaaji Malick Cissé sa baay, yaay Xadi Soxna mooy yaayam, doomu yaay Jabel Seck, Jabel mooy Chéri Fatou Seck.
Yéen 2400 personnes yi, seen tante moo doon woote. Il faut ñu pause live bi, jox ko attention, wuyu ko. Buñ paree continuer. Xam nga moom saa yu wootee amuñ choix, dañuy jël, sinon bu live bi jeexee kër du neex. Góor ñi dee leen bëgg seen jabar yi te yëg leen leen buñ leen wooyee liggéeykaay wuyu leen. Waaw, da ngeen di wuyu, wax ak ñoom, pause, jox ko temps, parce que moom moo lay kontaan loo. Ah, madame nee na ma live bi neex, dama am cëri tàppate. Ma ne ko dëgg la. Dama ne laalante ba pare jël ndox di raxas ak a fomp, jël liquide yu ñuy raxasee foofu, da ngeen gëm ne moom ak planning familial ñoo bokk. Da ngeen gëm ne birth control la. Du dëgg. Lan moo tax du dëgg? Raxas sa awra yow miy jigéen ginnaaw boo tëddantee ba pare munut la musal ci biir. Te laalante ba pare dem raxas sa awra bi dafay yokk risque infection vaginale. Wallahi azim, boo laalante ba pare ndoxu sperme boobu, ferñeent yooyu, yow sa awra jigéen daf ko soxla. Bàyyi ko fa tuuti, bàyyi fa ndoxam góor mi muy pàcc-pàcc noonu, mel ni lu xaw a kii ngay dox muy siit. Yooyu dafa baax. Boo paree nga dem sangu raxas, mais jug ci lal bi raxas, ñi koy def loogu seen fleuve vaginal bi day toj, baaxul. Gis nga, taat dafa am lum soxla. Ndoxu sperme dafa bokk ci ferñeent yuy dundal taat. Moo tax jigéen buñ lay laal di pull out, maanaam ñu laal la bay daanu, génnee ko sotti ko sa biir bi, mën na waral nga wow, parce que fiñ la toppee rill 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 ba sa awra jigéen bi di manière ñu rocc ko, xañ ko dara, da ngay gis mu wow ko, ngelaw li moo fay dugg, baaxul. Waaw, kon seen awra jigéen yi, bu ngeen nekkee ak góor bam daanu, bàyyi leen ndox mi foofu, ay ferñeent la, dafa baax, dafay protéger seen awra jigéen bi, dafay protéger seen awra jigéen bi. Kon laalante léegi, jug léegi, raxasu ji léegi, dafay indi lan? Infection vaginale, vaginal infection lay indi. Kon na ngeen xam ne yow moom naa la muté. Soo fi bindatee sa 1500 yi, naa la muté. Ku fi répété commentaire, muté leen ko. Ku fi ñëw PV PV, muté leen ko. Ay modératrice laa am.
Kon yéen xale yi nga xam ne miinagu leen góor, ngeen jàpp ne bu ngeen laalantee dem raxasu fomp ba set daf leen di dimbale ci ñàkk ëmb, déedéet. Wóorul ci seen awra jigéen yi. Ñaareel ba, du loo mën a wóolu ne dina la mën a fexe ba doo ëmb. Point boobu leer na ci yéen bu baax. Dama bëgg ngeen xam ne tey waxtaanu laalante képp laa leen di indil, sperme ak ëmb ak mbirum ëmb ak lu danaa ñëw ba ci luy dindi ëmb. Su ma yoon nekku ci, damay jàngale méthode bi, ku mu arrangé jëlal, ku mu arrangé wul teg ko fi dem. Et ragaluñu jugement de valeur, parce que jigéen ñu bëree ngi ëmb tey, seen fit dem, seen xel jaaxle, bu mënuñoo yor ëmb bi, bëgguñ, xamuñ fuñ jëm. E maa ngi nii, toog leen ma wax leen nan la. Ku jàngale yàq ëmb du Yàlla, ku ko daganal du Yàlla, ku ko xaraamal du Yàlla. Waa man lu suma yoon ba ma lay juger sa bos dafa daganal dafa xaraam, suma yoon nekkut ci loolu. Dama ne yéen ñu ci bari da ngeen gëm ne position bi ngeen di tëdd après laalante dafay contribuer ci ëmb ak ñàkk ëmb. Am na ñoo xam ne bu ñu maanaam dafa am ñu bëgg doom ba bu ñu laalante dañuy tëdd, duñu buuse. Mbata ñuy tëgg scénario film. Gis nga benn tëdd bi ngay tëdd, bu àndalaa buri góor gi jotee mu dugg, nga taxaw, nga juutu, nga sëgg ci biir oto ba ca kaw lal ba. Dama bëgg ngeen xam ne foofu bu duggee dafa am luy ubbeeku ci yow, moom paxam sidditam ubbeeku, sperme bi day sànneeku wala mu mel ni luy roogaat. Ça dépend ci kattanu góor bi nu mu mel. Am na sperme yuy bàyyandeku ay 1 mètre viw la ñuy def. Am ñoo xam ne dañuy daanu ba pare nga gis ndox mi di wàcc ndànk-ndànk, liñ la laal yépp day génnaat sa taati. Ma ne loolu yëpp amul solo ci ëmb. Mais bu fekkee góor gu néew kàttan nga xam ne sperme mënta yegg fa mu war a yegg, wala Burama Njaay bi dafa gàtt, da ngay tëdd mu buus bu dugg day génn. Mais bu fekkee góor gu néew kàttan nga xam ne sperme mënta yegg fa mu war a yegg, wala Burama Njaay bi dafa gàtt, da ngay tëdd mu buus bu war a yegg. Maanaam mbirum sperme ak laalante, tëdd ak juutoo ci yem. Wala yéen ñaata nit a tëdd, ñaata nit a biir fekk dañ leen juutal, ñaata nit a ëmb fekk maanaam pénétré wuñ leen sax nag ci flirt rek sperme bi fiw dugg fu mu jaar. Yàlla dafa garaaw de. Gis nga sperme bu tiimee bunti awra jigéen, dafa mel ni day am lu koy woon naan koy sperme sperme, kay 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 kay, dugal dugal dugal, bienvenue, soyez bienvenue. Wallahi am na ñu ëmb ñu bari ñoo xam ne Yàlla mooy seede ne góor pénétré wu leen ba bu ñuy wasin seen virginité dañu ànd ak moom. Dama ne xam-xam nanguwul ne boo tëddee ngay gaaw a ëmb, seen xel la rek, génn leen ci li ngeen nekk. Wala naan bébé neen taxaw, bëgguma tëdd ëmb, neen taxaw bébé, boo taxawee dina dugg am du dugg. Waa damay laajte, boo taxawee dina dugg wala dugg? Bien sûr que dina dugg. Waa léegi bu duggee dina daan wala daan? Bien sûr que. Waa léegi où est la différence? Taxaw bi ak tëdd bi ëmbalu la, mënu la musal ci ëmb, my friend. Ma ne sa cervix bi sperme da koy pénétrer yegg fa te du mat minute. Yéen xanaa xamu leen, xoolal mbër yii nii, sperme moo leen ëpp doole. Ah, mbër mu nekk sperme moo ko indi ci àddina di. Du mat minute mu yegg ci sa cervix bi. Position boo mën a tëddee, bu yeggee ci cervix bi nag yàqu nga. Ah, doom yegg na de. Moom kay li war a ubbeeku mën na ubbeeku mu doon doom, bu tëjoo du doon doom. Moo tax yéen ñu bari di tëdd ak góor sans protect, neexaay bi rek ngeen di topp ak expérience bi. Du noonu. Boo parewut a ëmb, boo parewul a ëmb, bul joxe sa bopp sans protect. Jox sa bopp góor naan ko non bul daanu suma kaw wóorul, ndax mën nga neex neex goo xam ne du mën a daanu, wala yow sa bopp nga bañ mu daanu parce que mu ngi neex.
Te jigéen bokk na ci li koy gën a neex góor daanu ci kawam, neex-neex boobu nga koy jàmb tuuti. Yàlla bu mu ump ko Yàlla bind. Kon maa ngi leen di xamal ci xam-xamu laalante ne ku parewut a ëmb bul joxe sa bopp gratuitement. Utiliser le Protect. Utiliser le Protect. Utiliser leen Protect. Ñu bari nag gëm ngeen ne Protect du neex. Waa lan moo tax du neex? Xam ngeen lan moo tax laalante di neex? Déglu leen ma fii. Du Protect bi ngay sol ak bi ngay simmi de. Déedéet. Kon baaraam dina neex. Waa kon làmmiñ dina neex. Dama bëgg ngeen xam ne awra jigéen ni ko Yàlla bindee, bu tàngee lu dugg mu neex. Mooy waral ngay jël objet nii nii dugal mu neex. Protect bi mbuus rek la. Mbuus la rek. Mbuus bu ñemee tàngaay yaramu nit nag. Boo ko solee dóor day dem, day neex ba bëgg a dee. Dee leen protéger wu. Ñett la lay musal: ëmb bu la neexul. Protège daf lay musal ci nit ki doo ko tàmm, mais protège da lay musal ci feebar. Li gën a bari mooy feebar, te yéen ëmb ngeen gën a ragal. Hépatite A, B, C baa ngi ci dëkk bi na xàpp. Herpès baa ngi ci dëkk bi ak yeneen feebaru canceru taat yoo xam ne laalante koy joxe. Il faut ngeen bàyyi xel ci li ngeen di def. Affaire bi du neex-neex ak expérience. Y a beaucoup de risques derrière laalante. Billahi wal kitaabi. Boo demee ci centre bii nga xam ne feebari sëy yi la nit ñi am, di nga gis nit ko wàcc ci 4x4 am lu ne, takk ay oram, mais wérul, deretam baaxul. Dëgg la laalante neex na, dëgg la góor neex na, waaye bàyyi sa xel kan nga war a jox, fan nga war a ubbee ñi am, fan nga war a ubbee sa àdduna yàqu na, dañoo sida. Te sida ngeen ragal, waaye feebar yi gën a bon sida mu ngi fi. Feebar yi gën a bon sida mu ngi sida mu ngi fi. Léegi góor gi am sida, nga ñëw miinoo ko ba miin ko, bi nga ko miinee dafa dindi sida bi. Xoolal yëfi dof yooyu rek. Man bu ma la miinul, je te protège, bu ma la miinee nag moom pas de souci. Waa luy loolu? Laalante bu ci wóolu ku Yàlla bind. Ñëw rek ràcc joxe, déedéet. Protéger munoo ko, dem leen hôpital. Amérique bii ak Angleterre ak France ak Allemagne, da ngay dem nii rek nekk ñu testé la. Testel tëflit, testé saw, testé deret. Feebar mën na nekk ci deret te nekkut ci tëflit. Feebar mën na nekk ci tëflit te nekkut ci saw. Feebar mën na nekk ci saw te nekkut ci deret. Du benn de, man ñett yëpp ngay test. Sa tëflit, tëf, sa saw, sa deret. Ñu xool lépp ba mu impec. Gis nga, maa ngi leen di seedeel ci Yàlla ne bis boo bëggee góor mu leer la ne amul benn feebar, yow it amoo feebar, seen laalante mooy dàq ci àddina. Waaye di laalante fañ lay tëddee ngay xalaat ëmb, di xalaat feebar, naan wuy sama ndey, jugal, jugal, jugal. Ba pare ngeen di nax seen bopp, di daw di wesoo ko saw, mel ni loolu daf leen di musal. Du ngeen arrêté li ngeen nekkee. Du ngeen arrêté. Feebaru sëy yi am ci dëkk bi dafa bari. Yéen gis ngeen feebaru herpès. Sénégal ñu bari den ko am, waaye ñun dañoo mën a duul. Den naan feebari guddi laa am, waaye yéen feebari bëccëg guddi dafa am. Herpès ci sa gémmiñ gi lay nekk ak sa taat yi. Bu dee jigéen ci sa awra jigéen, bu dee góor sa awra góor. Ay picc picc lay def, bu mu toj dem ba ca des, sa kaw tuñ bi lay ransoloo, sa gémmiñ gi. Ñu naan feebari guddi la, du benn feebari guddi, da ngeen herpès. Loolu herpès la, dafa gën a sévère, mais duy wér. Jamono bi tuñ bi nekkee nii nag, boo fóonantee daf lay wàll. Mais duy wér. Jamono bi tuñ bi nekkee nii nag, boo fóonantee daf lay wàll. Jamono góor bu ngeen dem seeti mu am ko feebar. Jamono góor bu ngeen dem seeti mu am ko feebar, Bu fekkee ne nag ci awra góoram bi dafa am benn picc, mu laal la ba picc bi toj, laal sa awra, laa ilaha illallah, am awra. Summi góor yi bañ set, ngeen jàpp seen awra góor yi, xool nii, juutal siggi, xool, xool ba gisoo benn picc. Booy toog nga toog, laalante daal xel mu dal. Man wax naa leen, gis ngeen li leen seen papa yi du wax ci kër gi ak yaay yi, loolu rek laa leen di dimbale. Lii mënoon na ma ci bañ a fekk, mais dama leen bëgg. Gis ngeen, man ñëw rek dugal, amoo barke bi. Lamp yëpp laay taal, opéré la, dëpp la, écarté, xool, observé, aj sa tànk, sëgg, xool, vérifier terrain bi ba mu baax, ba nga xam ne gazon bi lépp normal na, phase de circulation yëpp a ngi baax, 18 yard box yaa ngi baax, centre bi fi ñu war a dóoree bal bi yëpp a ngi baax, côté arbitre yaa ngi taxaw yëpp, man ma door a football. Ba pare, sinon ba pare damay sol kawaas, parce que match de football doo ko war a caaxaanee quoi. Yéen a ngi may dégg wala déggu leen? Madame moo ne naa modifier wax yi, moo tax foog ngeen dégg ma. Dama ne terrain football, bul ñëw rek football. Même Mbappé balaa football day ñëw jël dàll mi laal gazon bi, phase circulation yi, camp yi, xoolal bu baax caax yi, mooy cokk yi, xool leen bu baax caax yi pour boo dugalee bii. Xoolal arbitre de touche bi, corner bi, poteau corner bi, xoolal centre bi, lépp baax na. Nga sol sa kawaas football ñaari mi-temps. Première mi-temps bu dëgër ak deuxième mi-temps bu dëgër. Luy problème bi lan la? Da ngeen ci gis problème wala? Ma leen di laaj na da ngeen ci gis problème? Mais non, ñëw rek footballu gumba, arbitre muuma, musiba képp moo leen di dal. Dëgg, musiba képp moo leen di dal. Moo leen di dal. Bu fekkee nag da nga bëgg a ëmb, di laalante taxaw, yàqul sa sansu ëmb. Parce que amul benn science wala alquran wala hadis bu dëggal ne jigéen bu taxawee du ëmb. Yow moom xaar ma ñëw bloqué la, ngay dof dof lu nii. Gis ngeen suma téléphone laa teg nii suma kanam di wax, di lire ay commentaire. Yéen a ngi gis. Ku fi dof dof lu dama lay bloqué. Baax na. Lépp bloqué léegi. Seen publicité yi pour lan? Du ngeen dem seen page ngeen publicité. Waa léegi bi may wax ni am na ñoo xam ne seen xel yéen a ngi may laaj, waa sëñ bi, buñ la laalee ba pare wala ñu flirté la nga fomp, est-ce que di nga ëmb wala doo ëmb? Tontu bi mooy waaw, da ngay ëmb yow. Da ngay biir de. Yow mi toog ci live bi di ko laaj sa xel, yow laay tontu. Dama ne bu dee danga may laaj boo laalantee ba pare raxas ko di nga ëmbam doo ëmb, ma ne waaw, da ngay ëmb, point. Lan moo tax buñ la dóoree rill rill ba sperme bi génn ba dugg, li war a dugg dugg na ba pare. Yow biñ lay laal la dugg, yow ñu laal la ba la war a dugg dugg, gën a da ngay fomp ndisit ngay fomp yow. Mu ngi mel ni nga ne ma ndax dagg wee dina rey. Yow biñ lay laal la dugg, yow ñu laal la ba la war a dugg dugg, gën a da ngay fomp ndisit ngay fomp yow. Mu ngi mel ni nga ne ma ndax dagg wee dina rey. Yow ñu laal waroon a dugg, dugg na ba pare. On comprendre nga de. Yow li ngay fomp ndesit la, mooy wey nga dagg noonu, mais nit kaa nga fa. Waroon a biir mooy sperme bi dugg ci sa awra jigéen bi. Lan moo tax ngay biir? Bokk na ci nga laalante jamono ovulation in English, ovulation en français. Si tu fais l'amour, à un moment tu vis ton ovulation, tu peux enceinte vite fait. Ti sa kala dax. E bi baax na, bu leen iñaan, français bi baax na. Te dafa sexy sax, ni ma ko waxee dafa sexy yow. Dama leen bëgg a laaj, jigéen bu bëggee xet bu neex ci biir këram, cuuraay, gongo, lu neex ak ay li muy pis këram, fan la jëm?
Damay laajte rek, question la. Chanteur unique. Waa, bu fekkee dafa nekk Amérique wala Europe, bëgg a def commande am wala biir Sénégal, ban numéro la war a woote? 77 638 78 79. Ma waxaat ko beneen yoon: 77 638 78 79. Damay laajte rek, question la. Nekk Amérique, 38 78 79. Ma waxaat ko beneen yoon: 77 638 78 79 yoon 77. Yaram la yoo xam ne da nga koy laal sa yaram muy neex daal. Maanaam yéen ñi nopp dabanaar te mënu leen koo jàpp, laal leen lii, romb ko, da leen di topp. Moom caga parfum la moom. Daba rab bi ci boobu moo bëgg parfum. Bi mu ñëwee Amérique fii, ma ànd ak moom di ko yóbbu ci centre yi pour jëndal ko ay affaire. Mu ne ma: "Tonton, tonton." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Oh là là, les gars." Ma ne ko: "Lan la Daba?" Parfum dafa ne. Ma ne ko: "Ñëppal sa jaara nii nga naan ma parfum dafa. Yow moom da nga bëgg góor." Daba, jëlal sa sos ci suba gi, dama la gëj a sosal yow. Ça fait une semaine sosaluma la. Loolu suma yaram du ko bëgg. Dama ne yéen ñi nga xam ne da ngeen di laalante tey fomp, du solution de. Waa léegi, lan mooy xew boo laalante avant ovulation? Qu'est-ce que si, ah, xaaral ma bàyyi, dama ko bëggoon a wax ci français mu tëma. Qu'est-ce que si tu fais rapport avant ovulation? Xam ngeen li ma bëgg a wax? Dama bëgg a wax lan mooy xew avant ovulation bu dee da ngay laalante. Lii de laa bëgg a wax. Français bi tëma ni bañ na du ñëw. C C C K. Yéen te ngeen ma bàyyi balaa Victor Hugo di ñëw. Qu'est-ce que c'est qui s'est passé? Waaw, dëgg la. Yéen da ngeen torox. Yéenay jàngal seen sëriñ français nii, yéen torox ngeen. Dama bëgg mu leer ci seen bopp yi. Yéen ñi naan calcul naa, nekkuma jamono ovulation, pare naa. Hee, bu leen ma fontoo. Biir lenn rek mooy tax nga biir: laalante. Saa yoo laalante mën nga biir nag. Ovulation ak ñàkk ovulation moo ci yem. Bu leen ma fontoo waaye naan ay pourtant daf ma bett, man calcul naa ovulation. Ovulation ci nga am 90% chance. Mais jigéen, saa yu matee jigéen, fu affaire bi duggee da ngay ëmb. Ñaata jigéen ñoo ëmb te nekkuñu woon ovulation? Ñaata jigéen ñoo ëmb tey, mu leer leen ne calcul neen seen ovulation, nekkuñ ci, pare neen, ñu ne leen rëf ñu ëmb? Waxuma la ovulation, mais da ngay ñàkk nekk ovulation, def sa planning, ñu ëmbal la. Dama bëgg ngeen xam ne sperme na mu sobee ak millions yim àndal, doomu aadama amagut lu mën a fànq ak lu mën a prévenir sperme lu mooy bañ a laalante rek. Maanaam wax ji dama bëgg mu leer, dama bëgg ngeen xam ne ay calcul ovulation ak def planning ak nangam e ah, laaj leen jeeg bi. Jeeg bi de nee na daf ko bett. Ma ne ko bett? Yow ñu simmi la nga simmee ko, laalante ba pare ëmb na, daf la bett. Nu mu la bette? Parce que calcul bi nga ko teg loolu demut ak sperme. Moo tax même tubaab bu lay defal planning dala naan pas 100%. Tubaab dalay wax lu leer nañ. Family planning boo def ci àddina du 100%. Lan moo tax? Sperme moo bari doole, sperme moo rëy, sperme mooy yaatu. 100% amul ci sperme. Lu koy téye daal, xam nga lan mooy 100%? Mooy keppal sa awra jigéen bi, bu ko jox góor. Lii de mooy 100%. Waaye gis naa ovulation daf doon pulaawut mu rëccëg protect ba protect sax danga koy sol ñu ëmbal la. Mën na bënn te doo ko yëg, mën na toj te doo ko yëg. Dama bëgg ngeen déglu ma, man mi Yàlla def ma toog seen kanam di leen waxtaanal ci laalante. Déglu leen ma.
Ku bañ a ëmb, bul joxe sa bopp. Période. Doo ca planning. Ma wax leen dara. 5 jours avant sa ovulation, sa jouru ovulation, mën nga ci ëmb. Xam nga lu tax? Sperme dafay dund 3 fan ba 5 fan ci sa biir awra jigéen. Yàlla moo leen jox meilleure famille planiale ci laalante. Xam nga lu mu wax? Bul laal, bul jege. Lii la la Yàlla wax, mooy planning bu gën a wér. Alquran laay wax de. Laa taqarabu, laalante, bul laal, bul jege. Lii la Yàlla wax. Nit ñëw na la: "Non, non, non, soo defee IUD doo ëmb." Am na liir bu judduwaale Alaska, indiwaale IUD. Maanaam la yaayam defoon pour bu mu ëmb, liir baa ko gàddu ci loxoom, wàcc ak moom ci àddina. Billaahi wal kitaabi. Yàlla mi xam doomi aadama, xam planning, moom daf la ne, Yàlla waxul la ay naanal ngee rek, demal naa ni àndalaa bu réeg na. Yàlla waxul loolu, daf ne bu ko jege. Point. Boo jegew doo ëmb. Léegi nag mën nga laalante 4 jours, fekk sa ovulation jotagul, nga ne calcul nga ba pare, sperme baa ngi dund ci sa biir. Ovulation ñëw rek, ubbeeku rek, mu lekk sperme bi, nga dem ëmb. Nga pare di calcul, di fëgg sa bopp bi naan jamono bi la ovulation, jamono bi sperme day dund 3 fan ba 5 fan. Serviette rek, serviette, man ma mballu ci nii, man ma mballu ci serviette tey, suba, gannaaw suba, yow nga ñëw jël serviette boobu dugal sa biir awra jigéen ba mu yegg fa mu war ta yegg, mën nga cee ëmbee te fekk gisoo ma, gisuma la, laaluma la. Bu njëkk science daf noon sperme 3 fan lay dund. Léegi dem neen ba xam ne am na sperme yuy dund 5 fan. Testé neen ko ba mu valable, àdduna nangu neen ne sperme 3 à 5 jours lay dund. Kon bàyyi leen seen xel ci bi ngeen buggut a feebar te buggu leen a ëmb. Li gën a fës nag ci sperme mooy 3 fan lay dund balaa ovulation, sa jour ovulation ak ëllëg. Li moo gën a not ci nit ñi. Mais encore une fois, ku buggut a ëmb, keppal li nga yor, bul ko joxe. Mooy li gën a wóor. Waaye yéen, kan ci yéen moo mës a am biir parce que dafa kepp tànkam mi, demul seeti góor? Gis ngeen, yéen ñiy dégg sperme, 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 sperme te xamu leen, kaay leen. Sperme bu duggee sa yaram, lan ngay yëg? Jigéen ñu bari dafay mel ni tàngoor moo leen dugg, te mel ni asib bu tàng. Moo tax boo daanoo, jigéen fa la koy xamee, day yëg beneen tàngaay bu mu yëgutoon ci yow. Beneen bi day yëg ratax ratax. Gis ngeen gel yi ñuy kii nii, loolu lay yëg ci awra jigéenam, ci lay xam ne sperme ñëw na. Sperme du ganu kenn. Sperme bu indiwut ratax, chaleur bu doy waar, dina indi tàngoor bu saf, mel ni day lakk sa awra jigéen bi tuuti tuuti. Sperme noonu lay def. Waaye lu mën a xew, ni ñuy yëgee sperme dafay wute ci nit ku nekk ak nu mu koy yëgee. Ñenn ñi dañuy jàpp sperme comme du dara, ci laalante bi la bokk, dañuy yëg ne dañoo gën a tooy rek. Ñenn ñi fekk sperme duggut ci ñoom mënuñoo daanu. Am na ñoo xam ne fekk sperme ñëwut ci ñoom, ñu xam ne sperme ñëw na, mënuñoo daanu. Seen daanu sperme da cee bokk. Loo gaaw a gaaw a daanu boo tuuree sperme ñu daanu, loo yéex a yéex a daanu fekk tuuroo sperme duñ daanu. Am na ñoo xam ne bu sperme ñëwee ci la ñuy door a commencé laalante.
Maanaam bu ñu yëgee ne sperme ñëw na, ci la ñuy excité. Yow même boo daanoo sa keppal seen wen, naj leen seen naq bi, ñoom dineen daane seen bopp. Mais bu sperme ñëwut, mënuñoo yëg ne ñoom dañuy daanu. Dafa am ci nitam. Mais nag lii garab la boo xam ne pour bépp góor buy mballu ba sa kàttan néew, nga xam ne benn daanu nga mën, mënoo ñaar, nga bañ a am xuur yu cancer muy prostate, bii ngay jël mooy soq. Sunguf la, da ngay tibb rek ñaari kudd yu ndaw boole ci lekk, di lekk di naan. Laajuma la dara, du tax nga bàyyi mballu de, mais lépp lu la mballu xañoon daf la koy dimbale. Mooy soq bii. Boo ci bëggee am te nekk Amérique, man mii ngay woo ci ban numéro? 929 867 8643. Waaye bu fekkee Sénégal nga nekk, ba numéro nga war a woote? 77 285 38 38. Prostate mooy cancer ci xuuxaan, ci dambal, ci ay xuur mooy prostate. Bii doy war la tudd, moom day raxas sa deret ba mu set, génnee constipation, ba pare may la nga taxawal. Booy dóor di nga dóor 1000 fois te doo daanu. Suma meer amee ngi nii, suma xarit àndalaa buri, moom laa wóolu, musuma am defet. Àndalaa buri moo may gunge di ma jàppale, du la nettalil, du wax te dina faj sa aajo. Hémorroïde bu génn ak bu nekk ci biir, mu dagg ko faj ko. Nga am coono, mu faj ko. Nga doon koo xam ne doo gaaw a taxawal, da ngay gaaw a taxawal. Nga doon koo xam ne boo taxawalee da ngay gaaw a daanu, dootoo gaaw a daanu yow. Nga doon koo xam ne danga bëgg fu ñu la ne tisoo nga ne yaram kàlla, àndala buri rek nga mën a naan. Mooy garabi góor bi gën ci àddina. Kaay ma jaay la garab, kaay naan, boo gisul résultat ma fay la. Ku ko sañ ci réew mi ku dul man, àndalaa buree ma ko may. Boo nekkee Gàmbi bëgg caa am, da ngay def 59 55 25. Boo nekkee Sénégal, 77 372 96 96. Ma waxaat ko, 77 372 96 96. Boo nekkee Amérique nag, boo wootee man ngay jot, jëri ma ca wàllu Alsaan Samba Yaasin séeri xale ba ca foofu noonu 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 noonu. Dama ne 929 867 8643. Dama saf saw kapti rëkk leen écran yi, may ma ma sawi te ñëw. Yow ñëwal, Pape Diouf.
Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw. Ki may bëgg a way moom Cheikh Ahmed Cissé, Alaaji Malick Cissé sa baay, yaay Xadi Soxna mooy yaayam, doomu yaay Jabel Sekk, Jabel mooy Chéri Fatou Seck, baayu Ahmed Seck mooy baayu Tijaan, baayu ma Fatumata Zahra yi. Cheikh Ahmed Cissé.
Ñas Kumba Abdallah.
Borom baatin bi lay woo, borom àndalaa lay woo, borom doy waar lay woo, borom fitalu ñaari ngembe ñi, dang ciy tooñ di ci fayu, dang ciy tooñ di ci fayu. Man de bëgg naa la, Cissé.
Samba Jara Fall, Samba Jayla Ñas moo yore kursi juddoo Tayba.
Doomu yaay Jabeloo, Nigéria nee nañu yow, soo demee ba Ghana nee nañu yow, Angleterre nee nañu yow, borom baatin bi lay diinooy, dang ci tooñ di ci fayu, dang ci tooñ di ci fayu, dang ci tooñ Cheikh Ahmed, dang ci tooñ borom Amdala, borom baatin bi lay ji, borom faydu bi lay woo, bilay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, borom baatin bi dang ci tooñ, bilay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ.
Dama ci tooñ di ci fayu.
Lu leer.
Bu la neexee nga téye ma fi, bu la neexee nga may xale yi ñu ma continuer leen seen live bi. Loo ci bëgg rek mooy am.
Leer, may leen permanence.
D'accord.
Maa ngi ci suuf tapote.
D'accord bébé, je t'aime.
Merci.
Àdduna amul solo. Buur Yàlla yaa wàcce mbëggeel ñi ciy bégalante. Ku la bëgg bëgg ko, ku la bañ lum lay wàññi. Baal ko dafa xamul li ci mbëggeelooy. Bëggante leen mbëggeel a xew, àdduna amul solo. Maam Yàlla yaa wàcce mbëggeel ñu ciy bégalante. Hey, je suis tombé amoureux de quelqu'un. Léegi kañ la ëmb di door? Kañ la ëmb di door? Nekkul ne boo laalante rek ci saase ngay ëmb de. Ëmb procédure la, processus la en français. Ëmb processus la. Pour nga fertilize ginnaaw bu sperme bi duggee pour mu doon ëmb, dina jël ba une semaine, 6 jours lay ñëw. Gis nga nag liy jóge ko ci sa utérus bi pour mu sax ci sa utérus bi dina jël 5 ba 10 jours. Yow mi naan ma ay noob, yow mi bind noob, maa ngi lay bloqué suma live bi. Soo mënee noob dëgg, demal nga defee ko fële, fii doo fi publicité, bloqué naa la ci biti. Biti mu naan noob. Man gis ngeen suma téléphone laa teg fii suma kanam nii di xool bépp commentaire. Dooma raam imbécile. Gis nga suñ la laalee ba pare, buñ la laalee ba pare, buñ la laalee tëddee la ba pare, fuñ la tëddee ak 6 fan fa la fertilisation bi di doore, fertile en français. Buñ paree ci loolu 5 à 10 jours fa la implantation bi di ñëwee ci sa utérus bi. Bu loolu paasee nag fa la biir commencé, ëmb nga. Xanaa xam nga mën nga biir 10 jours, mën nga biir 2 semaines. Waa léegi yéen ñi nga xam ne da ngeen biir, nan ngeen koy xamee? Am na ñoo xam ne dañuy gis signe biir léegi, am na ñu mën a biir 5 mois, ñoom duñ xam ne dañoo biir, duñ am benn signe, duñ gëmmentu, duñ tayal, duñ nelaw, duñ bëgg lu forox, dara du changer. Am na sax ñuy biir 3 mois di gis règle normale te ñu ngi ëmb. Mais symptômes yi teel dafa am ñuy am ñu teel, am ñuy am ñu mujj. Symptômes yu teel yi bokk na ci di soj lu bari wala di wëcc lu bari wala sa gémmiñ gi di fees tëflit nga naan paraj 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 paraj.
Wala ngay tayal. Am na ñoo xam ne dañuy toog nii mel ni xoolal booy dawal oto ba Yàlla ji di ci taw, noonu la seen bëti di mel, ñuy tayal. Foo leen fekk ñu ngi naan laaj. Am na ñoo xam ne suñ xasee ba sonn, duñ def dara te dañuy sonn. Buñ doxee sonn, buñ waxee sonn, buñ toogee sonn, dañuy sonn rek. Am na ñoo xam ne bu ñu ëmbee seen pelvic si dootul confortable ak ñoom, dañuy feel discomfort in their pelvic. Am na ñoo xam ne bu ñu ëmbee noonu lay mel. Am na ñoo xam ne bu ñu ëmbee seen biir bi mooy def ngelaw di yuuxu. Am na ñoo xam ne bu ñu ëmbee, bu nit ñi seddee ñu tàng, bu nit ñi tàngee ñu sedd, kenn mënu ci dara. Ñoom température bu ñu nekk rek jël beneen bi. Am na ñoo xam ne bu ñu ëmbee seen cuus yi danaan jàdd taxaw, seen ween yi diis mel ni lu néew yi, mu mel ni booy waaj a gis règle, ni sa ween yi di jàddaara la noonu diis gann ba yow da nga koy yëg sa xol bi na sa ween yi diis neen. Bu ñu ëmbee noonu la ñuy mel. Lii ma wax yépp si ñu ëmb la, waaye nag li gën a wér ci xam-xam mooy mën nga ëmb te signe yi yépp ma wax doo ko daj. Li ma wax ni signe ko ëmb la, xam-xam nangu na ko, waaye li gën a wér li ma wax yépp mooy mën nga ëmb te signe yépp doo ko gis. Kon ku bëggut a ëmb lan ngay def? Taalibe yi, sëriñ bi laaj na question: ku bëggut a ëmb nu muy def? Keppal, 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 kepp. Waa léegi bu fekkee danga bëgg sa kër am xet gu neex boo xam ne ku fa ñëw laaj la foo ko amee te mënu koo am, fu muy dem? Centre unique bi moo koy def. Danga naan piis piis piis, nga am xet gu neex boo musul am. Centre unique. Mais foog ngeen essayer centre unique. Ah, oh là là. Léa Business, mon amour, namm naa la, suma doomu xol. Waa léegi sperme mooy ëmbal. Boo laalantee ba ëmb, ñu lay laala, sperme boobu fu mu jëm? Princesse Nandite, maa la raw. Saa yuñ la laalee, sa yaram lam soxla ci sperme, lim ci bëggut da koy génne. Ci biti la jëm, duggul ci biir la. Fu mu jëm? Ci biir bi, ci utérus bi la jëm. Laalante bis buñ la laalee, yaram bi lu mu soxla lay jël, leneen da koy bàyyi mu génn, day jaaraat ci sa awra jigéen bi, tuuru ci suuf, nga di ko gis nii. Kan ci yéen moo dut laalante ba pare gis awra jigéenam bi di génnee sperme? Gis nga, boo xasee ba ëmb nag, sa yaram dafay créé waat leneen lu ñuy tuddee cervix. Sa yaram moo koy créé waat ci sa ëmb bi. Gis nga, loolu mooy musal sperme biñ lay laalee du yegg ci sa utérus bi. Boo xasee ba ëmb dootut fa yegg. Moo tax jigéeni biir ku ko am nanga ko fonk, nanga ko yërëm, nanga ko toppatoo. Man de suma jabar su biiree damay raay biir bi rek, mel ni ku dof topp ci rek. Man maanaam jigéen pour nga contrôler ma, ñaar rek nga ma mën a jaaree: ma bëgg la ak nga ëmb suma doom. Ay lu dul lii moom, boo ma jaayee neex ma jënd ko ci saa si ba wecc la. Man dara safu ma, mais bu ma la bëggee nag régler moom, lu wax ji bari bari, si je t'aime, je vais régler tout de suite, à l'instant même, et tu me manipules quand tu veux. Ak boo ëmbee suma doom. Mais lu dul ñaar yi, rafetal, taarul, jàngal, na la yonent bi jur, lijjantiwuma la. I buy some furnitures there and the store closed.
Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw. Ki may bëgg a way moom.
Ñii dama leen xaara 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 xaar ba yegg si, waaja coupé na ma, coupé na ma te dama sonn. Xoolal ndeysaan, yàgg naa ci ligne bi, mu ñàkkee ma kersa. 2 heures de temps 15 minutes laa def ci ligne bi, jot ko mu coupé ma. Tayal naa nag, nekk ni moom tayal naa. Mais garaaw coolu. Oh. Léegi gis nga boo ëmbee sa yaram, yow mi jigéen ji ëmb, dafa am lu muy créé waat. Dafay créer lu mel ni plaque ci sa cervix bi ngir fànq sperme bi war a jàll bu mu yegg ci sa utérus bi, parce que amatu fa njëriñ. Ëmb nga ba pare, ëmb nga ba pare, soxlaatut ko. Léegi nag moo tax jigéen bu ëmb ngeen war koo laal, waaye bu ngeen koy laal, laal leen ko ndànk te bañ koo gaañ. Jarut dóor yu bari, jarut dóor yu metti, defal doucement doucement. Yéen a ngi dégg? Léegi nag su fekkee ne loolu am na, sperme bi ngay yóbbu dugalaat, sooy laal sa jabar ji ëmb, effectivement sperme bu dee lay doon, parce que dundul, amul njëriñ. Mu ngi dund mais ci waxin dundul. Dafay nekk 3 à 5 jours, dafay yàqu naturellement sperme boobu. Léegi nag jigéen buy gis règle ak jigéen bu ëmb, seen saweekaay bi day tëju. Jamono bi règle bi di ñëw dafay tëju. Booy saw mu ubbeeku, boo ubbeekoo mu nangam, ñaari duñ ubbeekoo ndoor. Léegi nag yow mi bëgg a ëmb, lan mooy solution pour nga gaaw a ëmb? Soo bëggee gaaw a ëmb dëgg-dëgg, ñii ni ma leen jotul perturbé na ma, waaye te daf ma naqari nag. Ay jéem a def semblant mais mënuma. 2 heures de temps 15 minutes nga coupé ma, même pas 3 minutes. Dama leen di woowaat, xool ban heure jot, 16 heures. Damay woote waat de, may leen ma nii. Waaw, what's going on? Ah, man ñi ma woo du ñan la? Boo bëggee gaaw a ëmb, li ci njëkk mooy laalanteel. Kañ? 2-3 fan yu nekk na nga laalante boo bëggee gaaw a ëmb. Boo bëggee gaaw a ëmb, du da ngay xaar ba nekk ovulation laalante. Gis nga laalante bi nga laalante tey, sperme bi day dund 5 fan. Nga laalante gannaaw suba, yaa ngi am ñaari sperme, ñetti sperme yoo xam ne ñu ngi fekkante di dund. Daf lay gën a jox sansu gaaw a ëmb. Kon yéen ñi nekk ak seen jabar yi, wala yéen ñi am far bëgg am doom, nekk leen ci rek. Par 2 fan daal dóor leen, bu leen tëb. Chaque 72 heures laalal, chaque 2 jours laalal. Yow yéegal rek, neen lay yéeg rek. Même buy 2 minutes nga am sa sperme bi na ñëw rek, daf lay jox chance ëmb.
Xamal sa ovulation kan la. Diiru ovulation bi yëpp, buy 5 fan laalanteel 5 fan yëpp, buy 3 fan laalanteel 3 fan yëpp. Daf lay jox chance pour rëy pour nga ëmb. Di lekk lekk gu baax, di entraînement entraînement yu yem, jéem a bàyyi stress, xool liy dugg sa biir bi ak luy génn, dafay yombal ëmb. Jàpp galaas gi lekk ko ba sa mbàq gi fees ak gerees nga ne di nga ëmb, foo jëm? Jigéen da ngay toppatoo sa hygiène de vie, di yëngal sa yaram benn une heure de temps ci journée bi, xam lan nga war a lekk ak loo dul lekk. Am na lekk yoo xam ne day naqaril ëmb. Mais yéen da ngeen di toog di dank ci ceeb bi, lekk ba bëgg a dee, naan ndox mu sedd, di giix te naan Yàlla baax na, dinaa ëmb incha Allah, sëñ bi ñaanal ma. Da ngeen mës a gis ñaan bu ëmbal nit? Da ngeen mës a gis ay ñaanal ma ma ëmb? Man ñaanal ma ma ëmb moom waxi lan la? Ñaanal ma ma ëmb moom lan la? Moom nu ko nit mën a defee? Moom luñ lay ñaanalee nga ëmb? Da ngeen mës a gis allahuma buy indi doom? Ah, man de ku ma musa wax ñaanal ma ëmb, bu ma la dóoree. Ñaanal ma ma ëmb mooy lan? Yow sëñ bi, ñaanal ma ma am doom, man dama taxaw dama et après demal nga laalante ji, nga topp sa ovulation, jeex na. Ëmb daal laalante rek, tëddal rek. Ba pare laalante bi pour ëmb soxlawul mu yàgg de, ay gudd laal yu gudd taxul nga ëmb de, na gaaw rek, na nga daanu rek. Beneen bi, lan mooy xew boo laalante ba pare? Jigéen bu laalante ba pare, awra jigéenam bi dafay tooy xepp. Awra bi tooy bu muy tooy dafay tax mu maanaam cœur bi ni muy dawee, xol bi dafay régulariser dawi xol bi. On a comprendre ngeen ni sa fit bi naan tëf tëf, laalante ba nga tooy, ñu laal la ba nga pare tooy, sa xol bi day calme, da ngay nekk ci jàmm. Moo tax ngeen war a laalante ku ngeen war a laalante, sinon boo paree laalante sa fit bi day dem de. Boo laalante ba sa taati tàng jër, sa weeni ci boppam day yëgaale bànneex te yoonam nekku ci. Bu laal yi méttee nag di nga xaw a futtu, boo demee saw yi mu mel ni lu dagg-dagg, booy saw di wesu danga day mel ni day saf. Kon ku bëgg rëkkante bu métti ak ku bëggul rëkkante bu métti, ku dajee góor bu mënta soxor ak ku dajee góor bu duus, ku dajee ku gudd la rëy te tal ko ak ku yépp dafa am différence. Mais loo ci mën a xam, laalante neex na, wallaay neex na. Waaye nag na nga bëgg nit ki na set, na nga moytu feebar, na nga moytu ëmb, sa xel mën a dal ci laalante bi la bokk. Maa ngi ubbiwaale suma ligne bi, ku bëgg a woote laaj question mu laajte, ma tontu ko. Ku bëgg a laajte question mu laajte. Numéro bii ngeen di woote, xaar ma affiché ko fii. Numéro bii ngeen di woote. Mooy numéro Amérique bi.
Moom ngeen di woote. Ma tontu leen. Yéen ñi may laaj laalante dëgg ñaata minute la war a doon. Yéen ñi may laaj laalante dëgg ñaata minute la war a doon. Li ci njëkk ci tontu bi te muy dëgg mooy amul heure. Waaw. Allo.
Oui. Salaamaaleykum Cheikh bi, na nga def?
Aleykum salaam, maa ngi ci jàmm bu baax.
Cheikh bi, lu ma bëggoon laajte, par exemple tey jii boo nekkee di sëy ak sa jëkkër ne léegi yow sax lu mu dee nga ne daanu bi si benn côté bi la wala si ñoom ñaar ñëpp la?
Sa wax bi leerul, nga ne boo nekkee ak sa jëkkër daanu benn, loo bëgg a wax?
Waaw kay, xam nga da nga ne pour ëmb am, pour sperme bi dugg, fa ngeen daanu.
Non, pas foog ngeen daanu, foog góor gi daanu, sperme génn. Sperme góor mooy ëmbal, mais jigéen ju daanu ak bu daanuwul, su doon loolu kon ku mës a am doom daanu nga, te am na ñuy jur ba jeexal te mësuñoo daanu, bokkuñu yoon. Ci gàttal, liy tax ëmb am, sperme góor gi la, moom mu daanu.
Ok.
Bu daanoo ba pare nag, jigéen ji wum bi ubbeeku, mu jaar ci utérus bi, jaar fa mu war a jaar, mu doon ëmb. Mais jigéen bu daanu ak bu daanuwul participé wul ci ëmb.
Ok. Ok. Baax na, mais tamit dama bëggoon laaj tamit, nga ni par exemple sànq ne nga bu ñuy laalante sans protection moom mooy gën a indi miineel, si naka la indi miineel?
Góor ak jigéen bu ñuy laalante, bànneex ku la ko jox di nga ko miinam doo ko miin.
C'est-à-dire que lu ma comprendre mooy avec ou sans capote bi, naka la koy mën a indee?
Maa ngi ñëw. Wallaay maa ngi lay tontu ba maa ngi lay tontu, baal ma rek.
Waaw.
Dama ne doomu aadama bu lay jox bànneex di nga ko miinam doo ko miin.
Si, effectivement, waaw.
Benn ñaareel ba, laalante dafa am spiritualité bu ci ne, parce que deret yuy jaxasoo la, deret nit sa biir deret, lu dagg lu ne moroom ma lay fekki. Seen deret yaa ngi jaxasoo.
Alors dégguma la de. Waaw.
Seen deret mu ngi jaxasoo, yaa ngi daanu, mu ngi daanu sa kaw. Daanu boobu, sperme boobu day ànd ak deretam, dina dugg sa biir. Kon benn cëru nit ki mu ngi ci yow.
Waaw. Dëgg la.
Laalante boobu mën na indi mbëggeel, mën na indi miinante. Li gën a wóor, koo bëgg te miinanteel, bu laalante ak moom yàpp ak yàpp. Ñu ci bari demoon neen pour mbaraani laal ba neex ba dañoo mujj sëy ba caatlu wante.
Mais tam Cheikh bi, dafa am beneen boo xamante ne dafa xew, par exemple am na góor boo xam ne day daanu, mais buy daanu day daanu ak doole ak day fitaxu daal, yaa ngi gis. Léegi bu dee yëf yaa ngi si biir, yow da nga koy yëg, day mel day am lu dëgg si yow, yow muy jigéen. Loolu noonu lan la?
Loo mënta expliquer la, gis nga yow mi ko xam te dund ko, mënoo koo sax tudd. Léegi man mi ngi koy laaj nu ma koy tudde, loolu xaqul yaqin la.
Xaqlu yàkkeen, c'est ça, loo mënut expliquer.
Waaw, yow mi ko dund xam ko, mënoo ko expliquer, nga bëgg man nga laaj ma ko, nga def ma dulkat, man dama ko mën a wax. Loolu di neex neex, yow wàccal suma live bi ci suuf, yow caga bu baax nga ci suuf, wàccal. Allo. Waaw, dooma baal nga yokk sa kàddu te génnee beneen téléphone bi la tiim, s'il te plaît.
Maa bañ ko ma xàmmee rek.
Non, loolu du problème, na wax ji leer rek ñu mën laa tontu.
Waa baax na sëñ bi, dafa am benn faute bu ma def.
Dafa am benn njuumte boo def.
Waaw, ma doon laajte loo nan laa mën a def ba mën a am xel bu dal, parce que dama trompé sama jëkkër.
Lan mooy njuumte bi?
Sama jëkkër dama nekk ak moom. Waaye bagage yi baaxul noonu.
Da nga am jëkkër, koy bi des a dëgër.
Waaw, mais baaxul noonu, mais mus na ma trompé aussi.
Ok, léegi.
Mus na ma trompé, ma am ci preuve yu leer nañu.
Ah.
Léegi ma ne mus na ma trompé, ma am preuve yu leer nañu, yàgg na ma trompé.
Léegi man maam ku ma dajanteel, ku ma xam, ku ma yërëm, ku baax, ku nekk ak man, ñu ñaan ñu.